بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
لإيلاف البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم.
Sunu mag ñu baax ñi nga xam ni ñu ngi fi ak imam yi nga xam ni ñu ngi ànd ak ñun. Bu ñu nuyoo fa tabaarakallaahu imam Abdullahi Njaay, nuyu imam Cheikh Ahmed Tidiane Sy, nuyu baale ñëw mboolem imam yi ci des. Ñu nuyu itam délégué de quartier sunu maam Alxaaji Gora Sall, ziyaara ko, jox ko wàccuwaayam, ñaanal ko Yàlla mu yàggal ko fi, dolli ko taxaw, dolli ko xaar, dolli ko wér gi yaram, ndax ku ne xam ne ni jamono yëpp wérul.
Waaye mu bàyyi yitteem yëpp soox ñëw ngir màng xéewal ak leer yi nekk ci guddi gi. Ñu jaajëfal bu baax itam Serigne Babacar Faye, président. Incha allahu taala dinañu ci ñëw, wala imam dina ci ñëw. Mu mel na rek guddi gi mooy guddik laylatul qadri. Laylatul qadri nag mooy guddik dogal yi. Ci guddi gi Yàlla borom bi tabaraka wa taala mën na ci bég ci jaamam ba defal ko atam wii di atum naataange, di atum barke. Ci guddi gi Yàlla mën na bég ci jaamam ba waral mu gis ni jaam bii kat dafa waroon a wuy ji, maanaam dafa waroon a génn àdduna ci at wii. Yàlla ni waaye sama jaam beekat bég naa ci moom, na fa des ci àdduna di dund ba ci kanam. Kon guddi la goo xam ni fa tabarakallahu guddi occasion la, guddi la goo xam ni occasion la, kenn waru koo rate, ndax ci la Yàlla wàcce alquran. Ndax alquran ñetti yoon la wàcc ci ay façon wàccam. Wàcc bu njëkk gi mooy bàyyikoo gi mu bàyyikoo ci Yàlla, mu kaste ko ci lawxul mahfuuz. Wàcc bu ñaareel bi mooy wàcce gi mu ko wàcce lawxul mahfuuz, yóbbu ko ci baytul izza, ci asamaanu benneel, benn néeg bu ñuy tuddee baytul izza, benn néeg bu ñuy tuddee baytul izza ci asamaanu benneel. Wàcc googu nag ci guddik tay gii la wàccoon, muy guddik laylatul qadr. Da Yàlla ni inna anzalnaahu, damir jooju ci alquran lay dellu, fii laylatul qadr. Mu waxaat ni inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, guddi gu ñu barkeel, te mooy guddik laylatul qadr. Ginnaaw bi mu nekkee nag baytul izza, asamaanu benneel, durant 23 ans yu yonent Yàlla Muhammad dund ak nubuwa, te mooy bi mu amee 40 ans ba bi mu amee 63 ans muy wàcc. Te ci weeru koor la jot nubuwa, ci la Alquran di commencé wàcc. Yàlla ni ko iqra, te moo ci njëkk a wàcc. Waaye guddik tey gi nag, ki nga xam ni dafa bàyyi nelawam, fase lalam, sànni mbàjjam, ak ni nelaw neexee, surtout ci heure bii, nga ni man kat bàyyi naa samay nelaw, damay dem jaayante ak sama boroom, damay dem wéetal sama boroom, damay dem ca jàkka ja julli, zikkar pour mën a jege sama boroom. Yàlla nee na yow mi def loolu am nga yiw woo xam ni kenn mënul xam nu mu toll. Gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu gënee ci mboolem yonent yi, weeru koor Ci mboolem weer yi, guddi gii di guddi laylatul qadri noonu la gënee ci mboolem guddi yi. Kon fiha yufraqu kullu amrin hakim la Yàlla wax ni bésu guddi gii daal ci la ñuy teqale mboolem mbir yi. Ku war a continuer at bi dund ci la ñu koy valider, ku ñu war a rey ci at bi ci la ñu koy dogal, ku war a tekki ci at mi ci laa koy valider man Yàlla, ku amoon war a ñàkk ci at bi ci laa koy wax man Yàlla, ci laa koy programmer. Kon guddik tey gi ci la Yàlla di programmer mbir yi. Moo tax boo wéetalee sa borom, Yàlla bu kontaanee ci yow mën nga ca am lu ne, mën nga ca am teraanga àdduna ak àllaaxira, waaye mën nga ca jële itam yokkute ci wàllu fan, mën nga ca jële gudd fan ci guddi gi boo wéetalee sa borom. Nga xam ni guddi gi malaaka yi dañuy wàcc ànd ak Jibril. Yàlla moo ko wax: tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha. Jibril dafay wàcc ci guddi gi ànd ak ay njabootam ci malaaka yi, ñoo ngay saafu wante ak jullit ñi. Moo tax nga yëg ko nga bañ koo yëg, boo dundalee guddi gi malaaka yi dañuy wàcc saafu wante yow, accolade la gauche ak droite, ni la nu ngi lay ndokkeel ci guddi gi. Waaye duñ ca yam, nan la salaamun hiya hatta matla'il fajri, ñu nga lay ñaanal nan la ak jàmm yàlla na sax ci yow, jàmm yàlla na sax ci yow. Dunu denc di ko wax hatta matla'il fajri, ba fajar fenk, ba fenku fajar. Kon guddi gu am solo la, te malaaka yi ñu ngi fees dell ci jumaa ji. Malaaka yi noo ngi fees dell fi ñu toll ci jumaa ji. Am na ñoo xam ni ñoo géré wàllu ñaan gi, di ñaanal jullit ñi nga xam ne ñooy màggal guddi. Am na ñoo xam ne ñooy filmer pour après ñu war ko yóbbul borom bi tabaraka wa taala. Am na ñoo xam ni ñooy bind, xool benn jaam rek gis ni keekat mu ngi bàkk Yàlla, Yàlla bég na ci moom, Yàlla ni ko sama jaam bee bindalal ma ko nangam ak nangam ak nangam. Waaye ci guddi gi itam sunu borom tabaraka wa taala keroog ba mu décidé pour bind doomu aadama, pour amal doomu aadama, daldi ciy diisoo ak malaaka yi. Malaaka yi dañu opposé wu ni ko Yàlla: atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ni ko waa yow Yàlla, ndax da ngay yóbbu ci suuf ñoo xam ni dañu fay nekk di tuurantey deret, di xeex, di rayante, di waxante lu ñaaw, lu ne ñu dugg ca te duñu la jaamu. Yàlla ni leen noppi leen, inni a'lamu ma la ta'lamun, man Yàlla xam naa lu ngeen xamul. Moo tax guddi gi bu jotee Yàlla dafay wax malaaka yi: yéen a doon wax ni bu ma bindee alxalifa fil ard, ñoo xam ni ñoo may représenté ci suuf, danu may mooy duñu ma jaam. Yàlla ni leen xool leen sama jaam yee toog ca jàkka ja, bàyyi seeni nelaw, ñu ngay tudd sama tur man Yàlla, ñu ngay def ay nawaafil, te yéen a waxoon ni sama jaam yi kat bu ma leen yóbboo dañu may mooy, ñii kat mooy yu ma tey, man Yàlla kontaan naa ci ñoom. Maanaam kon Yàlla dafay am ndam ci kaw malaaka yi pour ngeen dégg ma.
Kon malaaka yaa ngi fi la waykat bi waxoon: malaikullahi la ziltum min alkurama xafat bi jam'ikum Tuuba liman xadaru. Nee na malaaka Yàlla yi du ñu deñ ci jotaay yi nga xam ne dañu fay bàkk Yàlla, di fa bàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne Tuuba liman xadaru, képp koo xam ni teewe nga jotaay yooyu, mu ne ak texe ñeel na la, yow mi nga xam ni yaa teewe jotaay yooyu. Kon fa tabarakallahu lu am solo la. Muy guddi goo xam ni yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ni taxawu nga guddi gi imaanan waxtisaaban, man qaama laylata alqadri imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma taaxar. Yonent bi wax ni képp koo xam ni dundal nga guddi gi nga xam ni mooy guddik Laylatul Qadr, Yàlla dina ko jéggal mbooleem ay bàkkaaram yi jiitu fa tabaarakallahu ak yi nga xam ni moo mujj. Kon guddi la boo xam ni boo ko dundalee ci fa tabaarakallahu ni nga xam ni noonu la ñu koy àndee saa su ne ak imam.